Ñu mujjee ko ak 108 millions yi nga xam ne moom it coow la woon ci réseaux sociaux yi, ñu ne Ousmane na ko génne woon joxe ko, gars yi caxat caxatee ko, moom it juróon na fi coow. Ousmane àdduna ci mooy sujet bu ñuy mujjee. Alaaji Moodu, ñu dellu si waat.
Wax nañu waxu xaalis bu ñuy séddale. Fi amul dara lu fi lënt. Pastef li mu taxawee ay nitam, parti musu koo def fii ci réew mi. Démb bi ñuy nekk opposition, waxuma laa tey. Kon bu ñu ñëwee mu am ay urgence, ñoo xam ne ay cas yu nekk nañu pouvoir pendant 5 mois, ñun ñoo doon continuer ci postu Pastef di faj suñuy malade, di évacuer suñuy malade, parce que am na ci cas yu doy waar. Bi ñu demee ba jël décision yi, la ñu ne nañu seet cas yu gën a urgent, ñoo xam ne tey ñu war a faj la d'urgence, ñu am lu ñu débloqué pour jàppale la. Nit ñi bëgg koo jël yóbbu ko fu mu yeggul. Te nag lenn laay waxaat nitu Pastef: nitu Pastef dafay yomb yóbbaale, parce que am na ñoo xam ne dañuy laxas si ñun, bis bu ne ñu wax lu rafet si ñun te bokkuñu ci ñun. Ña nga gete benn poñ bu ndaw rek, ñu jaar foofu nag bëgg a yàq lu bari. Nit bu la bëgg, wóolu la, jàpp ni ku jub nga, jàpp ni ku bëgg réew mi nga, bu amee lu mu gis lu dul yoon sax, am na nu mu la koy waxee. Même bu koy def ci internet nag, am na nu mu koy defee. Nañu dellu si ca la ñu nekkoon. Lu jar a wax, Pastef dina ko wax, jaarale ko ci canaux yi mu ko war a waxee. Bu dee nag ñàkk kóolute moo fi am, loolu autre chose la. Mais fii rek jàpp ngeen ni wóolu ngeen ñu, dama bëgg ngeen dellu si. La ñu Sénégalais yi xaaree bëri na, mission bi diis na. Mais mbirum benn nomination nga xam ne mënoon nañu yéegal nit ñi, seetaan nu ñuy defee, ñu jël ko 3 fan, 4 fan. Saa ma yàgg wax ni Pastef mooy problème mu Pastef yenn saa yi. Pastef yenn saa yi mooy problème Pastef, te loolu ci parti Pastef rek la am. Kon nañu waxante dëgg, delloo si xel yi, te xam ni fii lu dëng amu fi, lu lënt amu fi. Nee naa leen fii rek ñun ñi ngi fii. Dërëm ku ko jël ci réew mi, moo xam ministre nga, moo xam directeur général nga, di nga ko goxi. Waxuma laa nag keneen koo xam ne danga ñoo jiitu woon jël xaalisu réew mi, te di ngeen gis fu ñu koy jaarale bu soobee Yàlla. Léeg-léeg ñu ne lii dafa yéex, lii dafa yéex. Déedéet, état du doxee noonu. État du doxee ci para para. État lu muy def rek da koy teg ci yoon. Bu ñu nee na mbir yi leer ci ni ñu yore woon réew mi, ñu ngi ciy liggéey te dinañ ci am résultat yi ñu war a am. Gëm naa ni xaalis na dellu si ci réew mi. Gëm naa ni ay nit dinañu layoog askan wi, waaye dañ koy teg ci anam goo xam ne niñ koy doxalee ba mu egg ci justice, dinañu am lu dëgër loo xam ne di nga ko teg ci kaw taabal bi. Kon ba may leen un peu d'oxygène, ngeen bàyyi gars yi ñu liggéey. Loolu rek laa leen di sant.
Mi ngi noonu muy sujet bi ñuy mujjee, Assane. Kon la nga doon wax ci biir, dégg nañ ko ca wax ja ca biir, waaye itamit nee na dafa am ay mbir yoo xam ne cas yu urgent yoo xam ne def naa keroog ci junj ci wax ji, xaw ma ko ci junj ci yéen ñaar, mais war na ne mbir yi bu amee am na ñoo xam ne seeni gaañu gaañu mënta xaar, mënta nekk, moo tax ñu jox leen ci, waaye lu lëndam amu ci, te la mu waxoon lay dëggalaat, kenn du jël benn dërëm li feeg mi ngi ci bopp réew mi wala mi ngi nekk premier ministre.
Waaw, am na solo son yi bu xam nga keroog leeral naa ko fii comme ni mu ko waxee nii, yaakaar naa waxee naa la ko noonu yi. Man la parti bi am na ñoo xamante ni kii nañ ñu jël xaalis doon nañ cotiser ak yeneen ak yeneen, ñu jël ko, budget bi ñu ngi koy natt pareegul, mënuñu koo xaar, ñu jël xaalis dem jéem leen a taxaw pour ñu daal di wér. Loolu lu am solo la, waaye sànq li ñuy wax nii rek, dégg nga mu ni am na ñoo xam ne chaque jour bu ñu toogee ñi ngi wax si ñun lu rafet, waaye bokkuñu si ñun. Xañ na séen na leen.
Détecté na leen.
Waaw, séen na leen, ndax ki nga xamante ni tey jii mi ngi wax si yow lu rafet, bu occasion amee day wax si yow lu gën a rafet, ndax wax lu rafet nii si lu ñëpp xam. Garaawul. Gis nga son bi tey jii may wax si Sa Ndiogou ak El Hadj di wax si yéen lu rafet nii, ñu toog ñu wax lu rafet, loolu du problème, ndax lu ñëpp gis la. Mais bu problème amee.
Ngay xam.
Da ngay ñëw problème ba nag, da ngay ñëw si problème bi gën a wax lu rafet, gën a xëcc, wala da ngay profité si problème ba léegi maasale ko.
Naan waaw, ñoom laa àndaloon, waaye lii moom.
Waaw, loolu la ñu bëri ñu ma gis ñii ñu danaa man wax dëgg Yàlla ñii laa àndaloon, waaye comprendre tuma bi procès ñoo xamante ni ñoo booy nag lu ñu leen di doyee, kon xeex toj bët nangam nangam, ñi ngi nii fal jotee ñu jëm jëriñ ñeneen fal yooyu ñuy wax noonu si la leen séen.
Gis na leen.
Waaw, séen na leen, moo tax mu teg leen baaraam. Léegi nag booy yeet muus nañ, booy ne ñu ngi xool ba xam ñan ñoo leen doon sañaxal si mbir mi. Booy Booy dañuy demaat xoolaat, seetiwaat émission yi.
Ah, ñu leen di xoolaat. Ah.
Waaw, dem seetiwaat émission yi.
Ñu leen doon ba wax naan waa ji non saa yi nag ndeke xeex rek leen doon doyee.
Waaw, naan yéen ndekete yéen lu rafet li ngeen di waxal Sonko lépp, problème amoon ngeen maasale ko. Loolu dong la di.
Ay booy dañoo gaaw a fàtte.
Ah, lu rafet la ñuy wax si gouvernement bi, di rafet ñaan yii diw daa am xam-xam, diw daa am xam-xam. Léegi problème ñëw, nga war saa mën a gën a wane xam-xam akuk njàppale, nga ñëw maasale leen.
Waay waay, des fois nga dégg ni da ngay tiit sax.
Waaw.
Da nga naan xanaa du kii moo doon wax lu rafet démb.
Léegi nag joxoñ na booy dem si internet bi xool ñi si wax ñëpp ak nañ sa waxe, bu ko defee ñu xàmme leen. Waaw.
Léegi bu ñu leen xàmmee après.
Problème amatee ñu bañ leen see diglu, ndax wax naa la ko li ma woo keroog si ay Moodu Moodu ni ma Sa Ndiogou wërtoon a xaar Lundi dafa war a wax ci lii xew, ñoo xam fan lañ ciy féete. Ñu bëri moom lañ si doon xaar.
Mais bi Sonko de daa fekk mu xawoon guddi.
Ñu bëri dañ ko doon diglu naan wërta xaar lundi, nañu wax si lii nan la ñuy taxawee, ndax ñu bëri ñoom problème bu mën di am, il faut que ñu diglu ko moom, bu si waxee rek ñu xam nan lañ si taxawee. Mais am na ñoo xam ne xaar nañ ko xaar, gisuñu ko, ñu dem jafndo si ñeneen ñooña ne ñëw leen ñu maase gouvernement bi. Ñu ànd ak ñoom maasale gouvernement bi. Ñu demee Sonko seen ñu ngi leen di maasale, Sonko daw ñëw. Bi ñu ñëwee jàpp génn si bitti ni leen ñi du ñu maasale.
Ah, kon Sonko dafa wallu njabootam.
Dafa daw wallu ñu ndax boo yaa ngi nii leen doon maasale. Booy topp leen rek ànd ak ñoom. Chroniqueur yi, c'est-à-dire c'est parce que da ngay gis chroniqueur boo xamante ni lim daan génn si week-end bi ñaari yoon, mais chroniqueur yoo xam ne da nga leen di topp, génn nañ lu mat juróom benn yoon si problème bi kese la ñuy wax. Juróom benn télé, juróom benn télé di wax si problème bi, di maasale rek. Nit kay bu fekkee mi ngi si ay jafe-jafe, foofa nga war a wane ak jàppaleem. Mais gis nga nee ñi ngi may jàppale di wax si ñoom rafet, mais bu problème amee nga ñëw maasale ko, ko kay kon yaa ngi doon.
Waaw, man dafa mel ni nga wax ni dem naa ba dégg ci chroniqueur bu ni lii bu continuer nii électorat bu boobu faible la ñuy am ci élection yi jëm.
Yow ñu xam ne pare nañ ci kay, ndax ni booy ñu am fulla lañ. Bu ko defee booy fëgg seen dënn naan ñun dañoo am fulla, ñun moom kenn mënuñoo tee xalaat, suñ xel kenn tënku. Mu ne ah. Kon a gaaw.
D'accord, léegi 108 millions yi kon daal.
Waaw, 108 millions yi moom noonu niñ leen ko waxee woon rek la. Am na ñu am problème, mënuñoo xaar ñu taxaw seen problème. Voilà. Loolu la.
Loolu ñu
Amul lenn lu ñu si génne. Keroog wax naa la ko fi, man la may mun a géey nañ ko si génne ba mu set wicc, nekku si caaxaan yii. Ba ma ko waxee, yaakaar naa teguñu si une heure de temps, ministre bi yore communication bi def communiqué ni soxna may mun a jéey lépp lu mu si def, soxna bu lu mu ko sa jox am na facture. Kuñ si faj am nga facture, ordonnance bu si ñëw mi ngi mu téye. Lépp leer na ci ñun ñi nga xamante ñoo ko seq ak ñoom. Yéen ñi nga xam ne nag leerut, bu ngeen mënta ñoo laaj ngeen téye boobaat ba léegi gaa yi nekkoon si ginnaaw booy léegi leen jañaxal.
Ñoom la.
Ñoom la. Waaye nag ginnaaw comme que séen nañ leen, ñoom it nañ xam ñi ñuy topp.
Gaa yi ko waxuma la seen waaye.
Waaw.
Xam naa ni moom Alaaji.
Waaw.
Xam naa ni moom Assane bàyyeewu ko Sonko. Sonko da leen seen, mais Assane moom ku bàyyiwul mu jàpp seen loxo benn par benn.
Assane da lu xar kay.
Ku ko téewul billaay seen loxo lay jàpp. Ni diw ca la bokk.
Il faut ñu régler.
Noo gisee xaalis bi daf mel ni wax na ci. Ci problème mu démb bi.
Waaw.
Waaye.
Waaw, xam nga sooy bu xam nga boobu laa la doon expliquer sax ne la Sonko nante la te xam na li xew. Boo ko déggee ni mu waxee, moo lay wan ne li xew lépp dara ump ko ci. Moo tax it gaa yi làqatu. Bu yeboo ñu xam ni ki ñu ko séqal nante la. Waaw, parce que affaire yi ci kanam tuuti sax dana gën a leer de.
Ñu bari nañ gën a.
Parce que waaw, parce que am na ñoo xam ne am na ñu bari tamit ñu topp ci mbir yi, dañoo defee ne seeni mbir mën naa baax ci kanam tuuti. Mais ci kanam tuuti ñoom it découragé bi day ñëw. Waaw, ci kanam tuuti ñu bari dinañ gën a kii. Parce que bu leen leeree ne yëf Demeewut ni ñu ko xalaatee, après nag da ngay gis ñu commencé tirer.
Duñ ko am.
Il faut que patriote yi préparer yooyu yëpp tamit, coup yooyu yëpp dina ñëw. Il faut que ñu préparer ko te xam ni moo tax ma ne mbir yi kiiwagut tey ji, jaragut a teg jaaj yi. Tey ji la nit ñi war a gën a takku. Su fekkente ni bi yow da nga ne dégg nga ñi nga xamante ni bi ñii ñoom li ñu indi, comprendre nga ko, dégg nga ko, comprendre nga yëf yi dëgg. Il faut que nag nga xam ni yaa ngi soog a tàmbali. Bale xeexu kii la woon, mais bii nag xam nga mooy lanam, mooy fexe ba kenn bum la manipuler, ñi war a manipuler ak yooyu yëpp nga war a taxaw. Kii bi moo gën a compliqué.
D'accord.
Waaw, moo gën a compliqué génn dem xeex dem kii, parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bii ku ci ne ak intérêt yi nga xamante ni bi moom nga am ci mbir, moom nga yaakaar ni moom nga ci war a am. Te nag da nga war a xool rek intérêt réew mi pour man.
D'accord.
Gis nga sooy bu Man de wax dëgg fa Yàlla, man du ma ne ñi ñoom Ousmane Sonko tànn ñëpp du ma ne jub nañ.
Xaalis bi.
Waaye tamit ku ci jubati ba def naka sudut noonu, gëm naa ni yoon dana dal ci sa kaw. Loolu lu ma gëm la.
Dëgg la.
Képp koo xam ni jubadi nga ci ak koo mën a doon, bu yoon dalee ci sa kaw, Bañ jàpp ni jubadi nga, yoon dana dal sa kaw. Muy ni ko Ousmane Sonko waxee nii, noonu laa ko gëmee. Kër yi nag tànn na kenn, def na ak luubal. Ña ko war a suivre nañ suivre. Man awma problème ci lii nga xam ni moom lañ doon wax, xaalis bi ñu doon wax. Pareen saa yi benn problème rek nga ciy am, mooy que ni booy yi génnaat encore naan xaalis bi nañ wax fu mu dugg, waaw, kërëb kërëb.
Non, booy seen a génnaat.
C'est que non, xam nga yooyu ñu génnoon quoi, génnoon nañ. Ku nekk di wax.
Waaw.
Les autres di ci jaaree encore di ci profito.
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni bii moom la Pastef, loolu lañ war a moytu. Gis nga son bi yow mii, defe naa ni gis nga nit ñi parfois dañuy wax sax lu dul dëgg ngir sagal seen bopp. Léeg-léeg nga dégg nit dégg yëf yi rek ne waaye man de laal naa, te fekk laalut dara.
Waaw.
Waaw, dëgg la, day xam.
Wallaahi.
Ñemut dara kay.
Te booy yi xamuñu loolu. Léeg-léeg nga dégg nit nekk ci bërëbu liggéeyukaay ne maa ngi fayeeku nangam.
Waaw.
Fekk amu fa dërëm.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Mais da koy sagalee boppam. Léegi nag keneen da koy dégg nag ca bérébu liggéeyukaay ba daan ne waaw, kii di fayeeku lii te man li may daj yëpp man awma lii.
Ñeneen ñi mer. Mer.
Yaa ngi dégg rumeur ya commencé daw. Te fekk ne li muy wax dara amu ci.
Day sagal boppam.
Waaw, am na koo xam ne bu ñëwoon seet tel nit génn, waaye saa yi kii may na ma keroog, waaw, keroog xaalis bari la ma may, 1 million nangam la ma may wala 2 millions.
Wallaay wallaay.
Ah, kii mooy baadoola te pourtant mayuma lii. Yooyu day am.
D'accord.
Yàlla dafa dogal ma mës a ànd ak nit, bon, bu soxlul may tudd turam. Mu taxaw ci télé bi daal ne ñi ngi koy fay, Sidy Lamine a ngi koy fay nangam. Ma taxaw ci télé bi fi mu taxaw ne ko Sidy Lamine fayu ko. Waaw, parce que bu ma seetaanee loolu day mel ni cautionné naa yëf yi.
Waaye te mën naa yàq sax dara.
Ëllëg si biir mën na dem feneen di mamaaka waxoon na ko ci sama kanam ci télé bi.
Weddi woo ko.
Ca sama émission, weddiwuma ko. Bu boobaa day mel ni loolu dëggal naa ko.
Alaaji, mën nga ko bàyyi mu jàll rek.
Déedéet, loolu baaxut sooy, loolu baaxul, comprendre.
Loolu nga defoon la mu ne.
Parce que dafa am ci àddina loo xam ne si leen ba mu ko defalee teraanga, defal na ko teraanga.
Waaye
Waaye am na loo xamante ni bii tamit wax dëgg fa Yàlla jaaduwut. Bu fekkee ne nit ki defal na la li mu lay defal, nga wax lam lay defal. Mais ñëw di wax ne def nañ li, def nañ laa, te lu mel noonu nag, rumeur yooyu day bari. Booy jotagoo sa wàll, diw laal na ak diw ak diw, ñëpp laa ne nga naan ah man jotagoo ne non, saa yëgoo gaa yi ngi paajoo de.
Fekk yow laaloo.
Laay laay la, gaa yi ngi paajoo, diw laal na nangam, kii jox nañ ko 2 millions, kii laal na nangam. Ah, gisoo diw xanaa temps yi léegi nga gis diw moom nag, yow léegi yow da nga koy xool, doo ko laaj ndax kii de, da nga koy gis mu sañ sere nga ne saa commencé na mos, xool ko te léegi gisoo ko. Bu la gaa yi na ngeen def ñoo xool.
Fekk riir maa la.
Léegi naa kii ko jox, kii ko jox. Bu ko defee rumeur bi dem, te rumeur yooyu mooy yi nga xam ne ñoo sonal booy yi fi mu toll nii.
Bilaay wallaay.
Wax yoo xamante ni bii dara amu ci, dara wéru ci.
Nga
Yaa ngi dégg, dégg naa kii na, kii mos na, kii def na ni kii yu ci yooyu lañ ne. Donc il faut que tamit ñu génn ci yooyu.
Waaw.
Waaw, bés boo déggee ne 5 milliards yi gars yi tam mën nañoo joxe, di nga déggaat beneen coow loo xam di nga dégg ku ne naan diw lii la, kii lii la. Waaw. Fan yii sax gis nga ci ñooñu ku ci sa benn frère di jekkoon dimbali la wala nga am leen loo kii commencé def dara, ñu ne laay sawaay mos na.
Xool ñu feebar. Mos na kay ngay wax.
Sawaay ca milliards ya fi mu toll nii mi ngi loolu. Loolu mooy problème mu réew.
Influence daal.
Il faut que ñu delloo siwaat xel yi nag.
Jërëjëf, dégg nañ la.
Kookal la.
Moo dooma yuux naan ma une heure jot na. Dégg nañ la, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, Alaaji ñaare. Waaw, xam nga bi ngay expliquer loolu ngay wax noonu, am na lu ma jàppoon ci jomede bañ koy doog a door, bañ fi indee benn temu jigéen ñi ni ñuy kujjee. Nga ni yenn saa yi nga gis jigéen gu génn di wujjee di wax naan ay sama nijaay démb, ah démb, fekk sa nijaay nelaw la.
Billaay, te fekk day nelaw. Xanaa xam jigéen ñu baree ngi bëgg a dee ci loolu tamit.
Démb sama nijaay li mu fekk sa nijaay nelaw nelaw.
Jigéen ñu baree ngi bëgg a dee ci ñu ngi bëgg a rey seen jëkkër yi ci loolu. Mais dañuy nekk ak ndaw su mën a meew naan la ay sama nijaay démb laay lay la la moom de nii ak naag ne la, bu ko defee nag ñu ñëw ne la faaw nga def leen nijaay ko.
Dégg yaa nelaw lañ.
Boo aaye fii bëgg a nelaw te boo demee fee nee nañ li ma ngay def.
Aywa.
Nga dëgg de.
Am na solo, jërëjëf. Kon boog.